Ah, As-Siddiqu kooku day wax dëgg Yàlla, sama xol baa ngi gën a sedd nag vraiment. Sëñ Moustapha de sama kóllëre la, sama kóllëre la. Li ma boole ak moom, daan naa xool waajuram bu góor muy sëñ Cheikh Al Maktoum, dañ naan radiyallahu anhu, dañ naan radiyallahu anhu, ku baax wala yu kaamil. Ah, sëñ Moustapha Sy maamam Cheikh Ahmada Tijani, Cheikh Ahmada Tijani moom kooku mooy borom tapis rouge. Gis nga ni sëñ Moustapha di def nii, nit ñi rang fii, nit ñi rang fii, ñu lal tapis rouge, sëñ Moustapha jaar ci. Dafa donn maamam Cheikh Ahmada Tijani. Cheikh Ahmada Tijani bi muy ñëw ci man di ma seet si, di ma jox loxoom bii, sama loxo bii, di nuyoog Cheikh Ahmada Tijani. Billaahi wallahi watallaahi, darajay laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi, tapis rouge lañ ko lalal, mu am ay militaire wàcce ci hélico ñëw di ma seet si, jox ma loxo, loxoom ndeyjooram bi ak sama loxo, ma nuyoog Cheikh Ahmada Tijani. Wallahi lazim, yaa ngi may dégg. Sëñ Moustapha dama gént sunu borom boole ma ak moom, mu ñëw sama kër, ubbil ma robinet, ubbil ma sama robinet bu tëjoon muy xelli. Mu gisaat sëñ Moustapha duggaat ci sama biir kër, ca côté robinet ba, teg fa pomme, banana, orange, def ko ci butéel. Ma yeewu, ab xale bu góor boo xam ne Moustarchidine la, ku bëgg sëñ Moustapha Sy, mu sant Sow, duma mën a wax turam ndax xaw ma ndax dina ko bëggam déet. Ma ne ko man daal dama bëgg nga dimbale ma, fekk ma wax soxnaam ne ko waxal sa borom kër ne ko daal na ma dimbale pour ma gis sëñ Moustapha Sy, Yàlla daf ma ko won. Mu ne ma ah, ma ne ko billaahi gis naa daal sëñ Moustapha Sy ñëw sunu sama kër, fekk sama robinet dëj, mu ubbil ma ko. Léegi nag ci la ma ne waaw. Biñ ko waxee sëñ Moustapha, mu ne ah, kooku de dama koy bàyyi xel. Xam nga sëñ Moustapha ku baax la ak oyof te laa biir, amul benn problème. Mu daan mi recevoir ndeysaan, baax torop, baddi xéew lu bari jox ma, am nag ci man yërmande lool sax. Sëñ Moustapha Sy li muy def ci ay mbaax baax, li muy dimbale ci ay doomu aadama, billaahi wallaahi watallaahi, su nekkoon da koy caméra, du woo caméra, du filmer, te li muy def ci lu baax kenn xamul nu mu toll. Man day wax dëgg Yàlla, gërëm naa ko, sant naa ko. Far nag suñu borom won ma ko jëxërën, mu taxaw ci géej, defal ko comme benn weñ la rek, lu mel ni taabal bu ngande bu gudd, mu def quatre poto, poto fii, poto fii, poto fii, poto fii, mu téye ci poto bi di xool géej gi. Beneen bi ma gis suñu borom, billaahi wallaahi watallaahi, Yàlla tabaxal sëñ Moustapha château ci géej gi. Billaahi wallaahi watallaahi, xam nga ku suñu borom tabaxal ci géej gi ci ngay dund. Allahu akbar. Beneen bi, billaahi wallaahi watallaahi, ma gisaat sëñ Moustapha Sy di yëngal matériel bi mu yëngale day man day ak rafet, mu ngi ci njool taxaw di yëngal. Ma ne ah, sëñ Moustapha Sy day wax naa ko ci vidéo yi, nañu xam ne man murit laa, mais soxoruma. Billaahi wallaahi watallaahi, sëñ Moustapha Sy wàlli yu kaamil la. Sama kër gi day lépp sëñ Tuubaa fi nekk, waaye bëgg sëñ Moustapha Sy. Jëlal ma photo bee, moo tax ma jël nataalam si Malick. Bu ma sañoon chaque jour dama koy dégg, su ma sañoon chaque jour dama koy gis, ndax wëllëre la. Te fa sama waajur waroon maa taxaw, sëñ Moustapha Sy taxaw na ma fa. Jooy ma dara.
Dañoo gis jamono ji jàll ci presse bi, ñu am lu ñu wax moo ci moom ak mbas mi, ba ay taalibeem dem ci benn agence de presse ba am lu ñu fa def. Yow bi nga yëgee xabaar boobu, nan la la def?
Dama jooy ba bëgg a dee, di woote rek, di woote woo ku sant Sow. Mu ne ma xëy defal ndànk, Ma woo ku ñuy wax Sàmba ku nekk foofu, ma woo ko ne ko dimbale ma. Keroog ma jàkkaarloo asamaan si, fekk ma gis sëñ Moustapha nekk ci asamaan si, sol grand bu cuub bu rafet, takk ci asamaan si nii. Balaa ñu ko waxal lool de. Léegi na ma ne allahu akbar, ay gis naa sëñ Moustapha si ci asamaan si, allahu akbar. Ñu wax ma loolu keroog damaa jooya jooya jooy. Jëkkër bi muy commencé émission bi dama ne gaa yi noon yi wa ma tashaa'uuna illa an yasha allahu. Nañ bàyyi di wax naan nit lii dal na ko, nit dee na, nit nangam, te fekk suñu borom mooy rey. Nañ fi bàyyi sëñ Moustapha si ba ci kanam ak kanam ak kanam si Malick, ndax xëj na fi nag lu baax rek lay liggéey, mi ngi jàppale nit ñi. Xarit tabaski yi muy joxe sëñ Moustapha si lu baax li muy def ci àdduna bi, billaahi wallahi wa taala, suñu borom bu ko doon caméra di ko wone, yow di nga ne déedéet. Man ku ma defal lu baax ma wax ko. Di gërëmaale Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye ku baax la. Aziz Ndiaye xolam xolu jamaa la yor. Xam naa nit ñi dinañ wax ne Aziz Ndiaye yow nangam, déedéet, Aziz Ndiaye suma frère la, bëñ ak làmmiñ ñi rek ñoo dëkk. Balaa nga ko wax ma femm la. Tabaski bii Aziz Ndiaye tabaski bu ne daf may may xaalis, donte ko kon 100 francs la wala 100 000 wala 150 000, xaalis la moo ko liggéey, ma koy gërëm di ko sant. Tabaski du ñëw te Aziz Ndiaye joxuma xaalis na ma jëndal xar. Màggal daf may jox xaalis na ma dollil ci màggal gi. Tam xarit Baye Ndiaye ci boppam su ma ko woowee daa ma Selbé ñëwal jël ndawal, paanu ndawal lañ ma may tam xaritu daaw. Te pourtant yàlla seede na ko, wallahi alazim, am naa ndawal, waaye ñoom lu baax rek la ñuy def. Maa ngi koy ñaanal jadoram bii ak liggéeyam bii, yàlla na ko suñu boroom fulal ba muy dépassé ko sax, ndax man jullit laa, taalibe Sëriñ Tuubaa laa, taalibe Seydil Hadj Malick laa, taalibe Cheikh Ahmada Tijani laa. Man ku ma defal lu baax ma wax ko. Di waxaat ci Ali Mané, monsieur le maire, man kooku mooy sama monsieur le maire, taalibe Sëriñ Tuubaa la. Tabaski bu ne daf may may xaalis, xooluñ ci man dara, di ma dimbale te yàlla rekk a tax. Pourtant maa ngi liggéey, waaye di sant rek, di gërëm rek, di wax sëñ Moustapha Sy li ñuy ñaanal sëñ Muntaxa, loolu la ñuy ñaanale sëñ Moustapha Sy. Si Malick yàgg fi lool, yàgg fi lool si Malick. May wax noonu nag, wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah, sëñ Moustapha Sy dina fi des te incha allahu rabbi.
Jërëjëf Selbé Ndom, ñu amoon mbégte dikk fii di la dalal ci Sénégal 7. Tey lan ngay tàggatoo mbokk internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Xanaa di leen jéggalu rek tey jéggale, ndax yenn saay nit woo ma ne ma liñ lay wax, ma ne ah, képp ku yëkkati lu bon teg ko ci deru nit, waxu ko kooka, sa bopp nga ko wax, ndax ci yow la jóge. Àdduna mënuma am lu Seydina Muhammad amut. Moom mi nga xam ne moo doon woote ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi. Yéefari def nañ ko lu ne, tegal nañ ko ay xaaxaam, moo indi tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma aghnaa anhu maaluhu wa ma kasaba sa yasla naaran zaata lahabin wa amraatuhu xammaalatul xatab. Loolu xas la, fi jiidiha xablun min masad, xammaalatul xatab, jabaram ji nga xam ne yenn katu matt la. Loolu man Selbé mënuma koo bañ. Tooñu ma kenn nag, maa ngi sama ruq bi, koñ bi ma dëkk sax tooñu ma ci kenn, maa ngi toog jàpp sama ñaambur. Su ma amee lu ma bokk ak sama waa koñ, bokk ak ñoom, su ma ko amul maa ngi toog jàpp sama ñaambur. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan yàlla. Dama romb Sénégal, di ñaan yàlla àdduna bi, sunu borom subhanahu wa taala wàcce fi jàmm. Yal na yàlla wàcce ci àdduna bi jàmm. Réew mi nga xam ne nag, nga xam ne réew mi nga xam ne day ut troisième mandat ba ñuy coup d'état Mali, yal na yàlla wàcce Mali jàmm, def fa lam waxoon Ibrahima rek, bañ ko noon yi bëggee lakk gas kàmb def ci ay mat di taal rek mu ngoog. Yaa naar kuuni bardan Wa salaaman ala Ibrahima. Xam nga nit ñi dañuy taxaw naan borom jinne laa. Man su ma nee xamaa dama am jinne. Jinne du taxaw nii nga di ko gis, day bàyyi ba nga nelaw. Bu la bëggee wax dara, mën ngaa toog sa karaw yaram dina daw, di nga xam ne man am na lu ma dendal. Boo dee nit di nga wax ak moom. Déggoo ma de. Ay jigéen bu ñu waxee fii damay kontaan, waaye benn bu góor bi moo ñu teree am coupe du monde, coupe ci match yi moo soxor. Day am bu neexee ñu ne taxaw ñu ne borom jinne yi, dama wax jaami Yàlla yi, incha Allahu rabbi, ah nañ ma bàyyi xel incha Allahu rabbi, te ñaanal ma rek, ndax man aw ma jot. Gis naa nag ay sëriñ yu bari ñoo xam ne sax tey jii buñ dee woon man du ma yendu sama kër, lu ne ñu ngi koy def sama kër. Billaahi billaahi wallaahi watallaahi, ngir ma ñàkk, ngir bu kenn ñëw ci man. Selbé Yàlla ko yore. Billaahi wallaahi watallaahi, tey kat nagu 100 000 laa rey tey. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ci laa leen di toggal reer ni incha Allahu rabbi. Yàlla may jox, keneen joxuma. Su ma waree am damay am, su ma warul am du ma am. Nañ bàyyi leen ni li ñëw ba ci koñ bi di fi suul ay gàllaaj, ngay wax ñu naan la ay numéro téléphone lañuy ut.
Da nga leen a gis ñu dikk fii di fi suul ay gàllaaj.
Sama caméra jàpp na ay nit fii, ay kilifa. Période Macky Sall, waaw, Macky Sall, élection yi fii. Fii. Waaw, su ma leen xamoon man xorom leen, waaye xaw ma leen. Mais caméra bi jàpp na leen. Xamuñu woon ay caméra surveillant mi ngi fi. Ponkal ab baadoo la mu war a dem bëri ji, moom lañ jiital mu yore butéel bi suy. Ndax lan? Nee naa Macky Sall day gagné, ñu bëggoon keneen, keneen, keneen gagné élection yi.
Macky Sall day gagné moom, lu ci jar dikk sa buntu kër di ci def saafara.
Non, man de xanaa dama leen a jommal, te man war na ma leen jommal, ndax man xëccuwuma dara. Man ubbiwuma sama buntu kii ne leen ku neex dugg, ndax dama di jigéen, sama waajur gaañu, ma yore samay doom. Bëgguma ko fi sotti dara, aw ma jot, xëccoo ma lii sama wërsëg, incha Allahu rabbi dinaa ko jot. Kenn ku ne na toog fa ngay toog rek. Li ma war a wax ca kooko nag, taxaw ne moom may waxal, la ma war a wax ci moom bëri na lool, waaye damay seet sama doom jamu yor rek, di seet kër ga mu jóge, baayam na mu ma fonke woon. Waaye bis mu déggatee mu ŋaang ne maay waxal Selbé, dinaa dal ci kawam. Su boobaa dina xam ne man Yàlla laa yaakaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dew ma ci kenn nguur naan maay waxal jiw, kenn mësu koo dégg. Mës ngaa dégg man tax man ma taxaw ma ne diw maa koy waxal, koo xam ne day seet wala ab sëriñ? Amul jot boobu, aw ma ko. Ñu gën a ànd ak Yàlla te xam ne lépp luñ fi kàcc, buñ dee buñ ca jëndee lal, luñ jënd ca télé wala ñu jënd ca dara, ah, fi lañ koy bàyyi de. Kàccee dañuy jiitu ca bàmmeel ba. Ñu bàyyi loolu. Selbé daa juumoon, nangu naa ko, nangu naa ne maa juum, waaye maa dëpp combat amul. Ku mën a dëpp combat di support nit buy bëre nga war a def mu daan. Looy xoole bañ daan ko, xanaa kon danga ko fàtte dëpp. Na bàyyi loolu, man dama ko jox cër trop, bëgguma polémique, ndax xam naa sama jikko. Jigéen laa, waaye dama di jigéen jàmbaar te amul daw. Di ñaanal Sénégal set, di leen ñaanal seen site bi ñëw ba ca kaw. Vraiment di leen jaajëfal ci déplacement bi. Sama doom yi mag yi ñu tudd nag dañ ko war a baax, ndax kooko nee na kooko day kàcc rek. Ka ñu waxoon ne moo ànd ak moom dëpp combat bi, kooko nee na waxul dëgg. Ñëpp xam nañ ne du dëgg. Nañ bàyyi loolu waaye àdduna amul solo.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.